Mbokk yi ak xarit yi, Maimouna Bousso dafa def benn cri de cœur, am loo xamante ni daf ko wax, ñaawlu li nga xamante ni bi xew na ci pénc bi te patriote yi di ko def. Maanaam ku jóg rek ñu may la buzz boo xamante ni bi jaroo ko, maanaam koo xam ni pesé wut dara, mais patriote yi ñoom ci seen jëmmi bopp ñooy faral di liggéeyal ñooñu. Mu mel ni dañoo yor doole joo xam ni léeg-léeg sax ñu duma seen bopp. Loolu nag mu naqari ko loolu ba mu wax ko. Loolu sax dégg naa ku mel ni kilifa naqarlu na ko. Ñu déglu Maimouna Bousso te ñëw soog a faram-fàcce leeral. Je vous en prie.
Ndax mënumaa jot ku ne wax ak yow. Man dama ni man ay mbir dina xew suba ba ngoon, duma xam ak duma ko yëg, ndax am na yoo xam ne duma ko suivre. Mais kan moo ma koy yëgal? Kan moo koy dagg partagé ko ba mu yaatu? Sama njaboot gii, ñi naan ma tata, ñi naan ma bàjjen, yéenim neen la, yéen a koy dagg, yéen a koy daggate, yéen a koy partagé. Xam nga ndeysaan, yéen ay combattant ngeen, da ngeen tàmm xeex, tàmm xeex, tàmm xeex, ba bu xeex amul sax da ngeen di créer xeex. Ay xeex virtuel ngeen di créer ci toile bi, ndax am na combat yu bëri yu am fii, ay combat virtuel la, yéen a ko créer. Ah, y a pas match, du combat, ndaxte nit da ngay matchal koo tollool. Première division mënta dem di jouer ak cinquième division, amul.
Kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Maimouna Bousso wax, mu nekk kàddu yu am solo. Ma jàpp ni bi mu ko waxee, njaboot gi dégg nañ ko, parce que ginnaaw gi dégg naa ñu bari wax ni dañu taxaw tembe ngir dootuñu mayeti kenn li nga xam ni moom la ñuy wax buzz, maanaam danañ nekk ci liñ war a ne. Loolu nag di loo xam ni premier ministre Ousmane Sonko yàgg na leen ko wax, waaye xam nga, chaque chose à son temps, maanaam lu jot ak waxtoom. Jàpp naa ni dafa jot pour nit ñi ñoom ci seen jëmmi bopp comprendre, parce que ñu bari bénéficier wu nañ ci générosité, laa koy tuddee générosité patriote yi, ak façon buñ ko mën a defee, mais may nañ ñu bari loo xamante ni maanaam dañ doon daw ay at ngir mën ko am. Loolu nag bu patriote yi demee tey ba ximmiliku, xam ni seen partage bi ñuy partager nit ak façon buñ ko mën a defee, que ni moo xam nga waxal ko lu baax wala nga defal ko lu bon, ak noo ko mën di defee rek, mbir la maanaam boo xamante ni waaja ca jëmmi boppam dana ca am bànneex. Te dafa am ñoo xam ni jaruñu ko, parce que saboter buñ koy def nit wala ñuy xas nit, dangay xas ku am jom, mais ku ñàkk jom boo koy xas moom tiitër lay jàppee xas gi. Kon dafa am ñu jar ngeen partager leen, saboter leen pour ñu soppi doxalin, mais am na ñu ñàkk jom ñoo xam ni jaruñu nga di ko def, parce que ki nga xam ni danga koy saboter, mais moom mu jàpp sabotage boobu que ni lii kat ba mbégte la ci moom, lu baax la ci moom, loolu jom moo nekkul ca nit kooku. Parce que gis nga, àddina dafa am nu mu tëddee, dañ ñu koy yaree ci bu ñuy ndaw. Dafa am ñoo xam ni boo waxee ak ñoom dañuy dégg, am na ñoo xam ni boo leen xoolee ñu xam li nga leen wax, am ñoo xam ni faaw nga wut yar duma leen ngir ñu jubbantiku. Gis nga, boo jëlee koo xamante ni kii tey dañ koo war a yedd, nga di ko duma, doo am résultat. Mais gis nga, boo jëlee koo xam ni dañ koo war a duma, nga di ko yedd, doo am résultat. Moo tax par contre da ngay peser nit ki, teg ko ci balance, xool kii mook dignité ak jom ak ngor, boo ko tegoon ci balance bi lu muy peser, nga xool ndax kii jar na ngay wax ci moom wa ilaa jar na ngay jàllale ay waxam. Parce que parfois am na ñoo xam ne boo leen xoolee xam ni lenn jom nekkul ci ñoom. Nit nag bu amul jom mérité wut Nga koy promouvoir, parce que booy promouvoir, da ngay promouvoir nit ku am jom, am ngor, am dignité. Loolu mooy li nga xam ni mooy li ëpp solo. Donc nag damay féliciter encore une fois, parce que dama ne woon il faut ma féliciter ndaw ñi ci taxawaay bi nga xam ni gis naa ko ñu taxawee ko depuis 2 fan a ngi nii. Am na ñoo xam ni gisatuma leen ci plateforme ñi nga xam ni ñooy wuyoo turu patriote. Loolu c'est très important. Ma ciy dolli ne même ñi leen partagé woon sax ci ay jamono, bu ñu ko mënee dindi sax moo gën, parce que am na ñoo xamante ni dañu jarut di leen promouvoir, parce que parfois nit day nite, mais am na nit ñoo xamante ni bi mérité wuñu yenn yi, mérité wuñu yenn yi. Je pense que ni léegi patriotes yi ñoom ñi ngi bëgg a xam loolu en politique, parce que Yàlla daf leen a may doole ju ngeen xamante ni bi xamu leen ko, ngeen mën cee liggéey liggéey bu am solo ci li nga xamante ni bi mooy li ngeen yore. C'est très important ngeen xam force bi ngeen amee, parce que am na journal yoo xam ne ñi ngi xëy di génn, seen plateforme yi ñoo ko ëpp doole, ñoo gën a mën a siiwal presse boobu li ñuy xëy kii. Jarul ngeen di taxaw di wax ni way presse bi day boycotter liggéey gouvernement bi. Seen yoon même mu boycotter li nga xam ne moom la gouvernement bi di def, sur toutefois que ni yéen jaral na leen ngeen fésal, day fés far force, kenn mënu ci dara. Loolu nag mooy stratégie bi nga xamante ne bi jàpp naa ni ñi yor plateforme yi ci jamono jiñ toll nii ci foofu lañ war a xool, parce que umpalewu leen ni président Diomaye dem na Nations Unies def discours bu am solo. Est-ce que dégg ngeen presse classique bi magnifier ko? Déedéet. Et pourtant àddina ñu ngi koy magnifier. Président Diomaye ñu nommé ko ci 100 personnes yi nga xamante ni ñoo gën a influent ci monde bi ca bitim réew, New York Times. Ndax dégg ngeen presse bi magnifier ko, yëkkati ko? Déedéet. Am na loo xam ni bu ngeen koy xaar ci presse bi du ngeen ko gis, parce que presse bi du ñu presse boo xamante ni bii tey presse bu normal la. Ñoom xibaar yitteelu leen, maanaam nooy def ak ñoom ñu soog laa liggéeyal. Taxawaay boobu mooy taxawaay bi nga xamante ni bii moom la ñu amal, te taxawaay boobu yéen mën ngeen a contrecarrer loolu, fësal lépp loo xamante ni état bi mi ngi koy liggéey di teg ay jéego ci lu baax, ngeen nekk di ko fësal. Loolu mooy li gën a ëpp solo, te gëm naa ni jamono jiñ toll nii yéen a ngi ci. Donc ñi ngi leen di féliciter, di leen wax ne yoon bi nga xam ni moom ngeen jël nii la. Am na ñoo xam ni booy wax ak a jéem a orienté nit di ko xamal, mu jàpp ni da nga koy tagg, te fekk ne yaa ngi koy yedd. C'est parce que xam nga ni yoon bi mu jël jëlul. Donc am na ñoo xam ni kon jaruñu ko, bu leen leen defalati yenn yi.